فإن بغت.
Jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ziyaare ci weeru sell wi nga xam ne weeru koor lañ nekk, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi jéem a def lu baax pour ci weeru koor nga xam ne weeru ngëneel la. Ndax mu doon nii Yàlla dina ci defal xéewal yi, xéewal yëpp ci la ko ci suñ borom di yokkee. Ndax kenn ku nekk xam na ne weeru koor moom lu ci waay def rek suñ borom dana koy fulal. Léegi nag lii nag moom loo xam ne nii lu yàgg la, loo xam ne nii bu yàgg lañ ko tàmbali ba tey di moom may juróom-benneelu yoonu édition bi. Nga xam ne ay jullit ñoo toogoon ba mu yàgg rek xalaat, kenn xalaat dem ci nit keneen ki bokk kuñ naan tey jii tey nekkatu fi. Kuñ naan Malick Cissé. Su ma juumul moom moo ko xalaatoon ñëw ci Modou Badar wax ko ko. Modou Badar ñëw ci man, fekk jamono jooju am na benn daayira boo xam ne man maa ko yilifoon. Mu ñëw ne ah ñu ne dañoo xalaatoon def ay ndogu. Saa su ne ñu koy def. Fekk am na kenn koo xam ne maanaam surtout ku Serigne Touba seexaloon la. Mi sëñ Moustapha Sylla. Ñu dem ci woo ko mu rafetlu ko. Mu ne loolu de maa ngi ci ànd ak yéen. Incha allah bis bu ngeen ko taxawalee di ngeen ci am ndam. Te incha allah dinañ ci taxaw te dina jëm kanam. Loolu nag moo wundu lii ba nekk ci lii. Mboolem commerçant yi nga xam ne ni ñu ngi ci marché bi ñëpp tënku ci benn buum. Jiital kenn mu jiitu ñu nekk ci di def. At mu jot na nii lañ koy doxalee. Kenn ku ne yëkk saw ñax def ñu boole ko. Doy du doy loolu doy ñu ne mbokk képp kuy julli rek bëgg nañ saw ñax dem ci. Moo tax des fois yenn ñenn ñi jël maajaal di maajaal dem ci kenn ku nekk. Di ko laaj nga def sa ñax. Ñu def sa ñax ñu boole ko. Ñu boole ko def ko ci mooy lii nii. At mu jot suñ ko defee lu ci def ñu dencaat ci kees. Weer wu nekk ñu naan weer wu nekk kenn ku ne joxe téeméer téeméer téeméer. Corona bi sax bi fi ñëwee ci lañ ko xawoon na mel ci lañ ko mujj taxawal. Mais ren nag dañ koo jëlaat en force. Léegi moo waral na lii na amaat. Ñu ciy rendre hommage koo xam ne ni kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ko sosoon. Mu sëñ Moustapha Ndiaye moom lañ def nii si nataal bi. Mu nekkoon koo xam ne jaamu Yàlla dëgg ba seef ku nangoo jaamu Yàlla, ku nangoo liggéey, bëggoon mbooloo mi ñëpp. Nekkoon koo xam ne ni ñun ñëpp dañoo njaboote woon. Muy koo xam ne ni ren Yàlla da koo def mu wàññeeku ci jamonoy Kazu Rajab bi. Ren ñu rendre ko hommage ci bis bii. Di ñaani képp koo xam ne ñu ngi ciy def suñu dërëm, Yàlla na suñu borom yokk say xéewal. Nga xam ne ay jullit moom lii la ñuy jariñ. Sooy liggéey di ñaq ngaa war a def bis yoo xam ne wala bis boo xam ne soo ko mënut at mu jot nga koy def. Ngeen boole seen ñaq, loolay war ne ñii ànd nañ. Te Yàlla it ci am mbooloo ci lay indi ay xéewal. Mooy waral ne marché bi kanam rek la jëm. Incha allah.
Kon lii daayira la wala ay nit yu bokk pas-pas la wala?
Mën nañoo wax ne commerçant yi fi nekk ñëpp ñoo ko ñoom ñoo ki amul kii lii la, amul kii lii la. Waaw, su boobaa suñu ne daayira rek day tënk. Waaw, mais dañ ko ubbi ko ne ko képp koo xam ne yaa naan ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ci nga bokk. Ndax weeru koor moom pour jullit yi la. Kon boog lii pour jullit yi la. Tax suñ koy séddalee amul ci xaaj amul seen. Ku ci ñëw képp koo xam ne jullit nga, muy tuut tànk yi ku mën di doon rek, képp kuy doomu aadama, muy ngay jullit, muy ngay nga ñàkk doon jullit, xéewal su paree yaa ñi ko organisé yéen a ci yem. Ci lañ nekk ni moo tax léegi nag ñuy ñaan képp koo xam ne ni nag yaa ngi ci def nga ci saw ñaq wala nga yendu doon ñaq ci nga ñaan ci sa soxla. Ndax suñ borom moom képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal ci saw ñaq wala nga ci sa alal wala jox ci saw doole, suñ borom da lay yëkkat ca kaw.
Ñan ngeen ci gërëm ak ñan ngeen ci sant ñi ci jàpp
ci gërëm ñëpp, képp koo xam ne jàpp nga ci rek, mu néew ak mu bëri, ndax Yàllaay tax nga def. Xam nga tey ji kii def pour Yàlla moom ka jox 1000 wala ko jox 20 000 ak ko jox dërëm bi nga xam ne lew na la doom nga def ko ci, yéen a yem ak fay. Kenn ku ne ci sa yéen ci ngay def, ndax Yàlla ci yéene lay fay. Kon boo képp koo xam ne def ci sa dërëm mu néew wala mu tuuti, ñin lay ñaan ñi ngi ko jox moom dañoo joxe pour defal leen, mais fay ak Yàlla dong lañ ci yaakaar. Fay ak Yàlla dong nga xam ne Yàlla moo ne weer wi kat lépp la ci waay mën di def. Weer woo xam ne maa ko fayal sama bopp, ndax weeru koor dafa nekk weer woo xam ne ni Yàlla moom moo koy fayal boppam, moom moo ko téyel boppam. Kon boobu képp koo xam ne yaa ngi ci jaamu Yàlla, te lii dafa bokk ci jaamu Yàlla yu gën a rëy. Ndax nee nañ benn tibb boo xam ne jox nga ko doomu aadama, waxuma laa ne lu mel ne weeru koor, benn tàndarma nga jox ko doomu aadama mu ndogoo ko, am nga yoolu koor gi loon woor ak yow it du yàq sa yool dara. Kon boog waxuma laa ne ñu togg ay ñam jox ko ay mbokki jullit ñu xéewloo ko. Kon boog di ñaan Yàlla marché bi ñu nekk ci góorgóorlu di ci liggéey, Yàlla suñu borom yokk xéewal ñëpp ñi fi nekk bañ leen di dégg fu ne. Di ñaan it képp koo xam def nga sa dërëm, Yàlla mi tax nga def ko, Yàlla na ko suñu borom nangu barke Alxuraan. Di ñaan rek képp koo xam ne ni ne yaa ngi ci nag di ci liggéey rek, di ci yokk sa di góorgóorlu rek, nañ gën a góorgóorlu comme lii rek mooy mbooloo, ànd nekk benn, bëggante, am kilifa mu jiitu, ñun ñëpp topp ci ginnaaw. Mbooloo mu mën di doon rek looloo koy defar. Mbooloo su amee ay xaaj ki seen kii wax ne lii kii def ni ne day yàq mbooloo. Te lii nii bëri nañu ko bëgg te amuñ ko. Ndax tey jii marché bi am na marché bu ko gën a ëpp fuuf doole, bu ko ëpp Yàlla fuuf mooy marché bi saatu. Mais lii suñ ko bëggoon a organiser day jafe ci ñoom, ndax mënuñ ko. Ànd bi ñu Yàlla may nag muy ànd bi ñu ànd, nañ góorgóorlu ngir Yàlla, ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk parce que gën a jàppoo, gën a nekk benn pour gën cee góorgóorlu. Yàlla dinañu ci dimbal, dinañu taxaw, ndax lii fu ñu ko yóbbu it danañ ñu gën. Nitu Liñ fi jumaa yi ñu fiy dem ak yu fay yóbbu xéewal yëpp, te ndax yemul fii rek, dañuy yóbbu ci jumaa yi di yóbbu ci jàkka yi ak yéen yi nga xam ne ay ndonga daaraam. Loolu kon boog ñoom ñëpp dañ naan ah yéen que li ngeen def liggéeyal Yàlla dëgg la, ñu ngi leen ci ñaan. Ñaan googu rek ñu xam nañ fi mu tàmbali mais xamuñ fi mu yem. Kon boog nañ gën a góorgóorlu ci loolu, gën a yokk poste bi. Ñu ngi jégalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci dëng nag man la, lu ci baax nag xam ne.
Macha Allah, macha Allah.
Aleykum wa rahmatullah. Barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen war ma nag, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal wax ci weeru koor yi nga xamante ne ci lañ nekk. Waaw, lii nag moom li ko nam moom mooy kuréel la goo xam ne ci marché bi la sosoo. Ay mbokk taalibe nas ko ànd ak mbokk taalibe yëpp ñu jublu ci di ci dox boobu ba léegi ay at. Bi mooy sixième édition boo xamante ne moom lañ ko def tey jii. Bii moo sixième bi. Ay mbokk taalibe yoo xam ne ñoo nekk ci marché bi, ñoo àndandoo ñun ñëpp. Kullu Baay Faal, kullu Yaay Faal, képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, yaa ngi ci biir. Xaajiwuñ, boddeewuñ, soññewu soññee rek la ñuy def. Ci képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñ lii, ñu ngi la ciy woo di la ci yaatal. Bàyyiwuñ ci kenn, du murit, du xaadir, du laayeen, du ñeseen, du keneen, bàyyiwuñ kenn. Ndax buñ ko séddalee defar ko ba mu baax, yaakaar naa képp koo xamante ne yaa ngi fi jaar, xamuñ chrétien nga, xamuñ kan nga, dañ ko yëkkati jox la ko. Kon nag ñun woote nañ ci lépp parce que loolu la ñu yar tey, loolu ci lañ fas yéene dox. Waaw, kon nag mbooloo mi fi ànd ñëpp, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, comme ni ko jëwriñ Seex waxee rek sànq bi mu fi jógee léegi nii. Maanaam ki nga xamante ne suñ mbokku taalibe boo xam ne ci marché bi la nekkoon, moom mooy wàcc liggéey, moom lañ ci def nii, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Loolu ñu ngi koy ñaan képp koo xamante ne yaa ngi fi des, moom mi ngi koy ñaanal, moom mi jiitu nag moom Yàlla na ko sama borom defal ay gudd fan ak waaye tawfeex yu yéeme daal. Man daal
Tey ñu wéyal programme bi, Baye Fall yaa ngi noonu nekk ci programme bi di upp, waaye itam di préparer li nga xam ne mooy café gi, waaye itam di wéyal li nga xam ne mooy seen quotidien chaque jour. Eux, leur philosophie, c'est tout simplement préparer le café et distribuer ça aux gens qui sont en mois de Ramadan, des gens qui ont jeûné chaque soir. Parfois, ils n'ont pas la capacité d'acheter du café ou bien du pain. Eux, leur objectif, c'est tout simplement de faire des dons de ndogu à travers toute la Oumma islamique, à travers toutes les personnes qui passent au coin, vraiment, donc sans distinction de tarixa ni de religion. Donc ñu ngi noonu di ay ndaw yoo xam ne lii seen yitte mooy lañ doon ne ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy lan? Mooy dimbali doomu aadama, mooy jëf te Yàlla tax, mooy joxe te Yàlla tax. Et je pense que c'est des jeunes qui méritent des applaudissements. Et voilà l'islam. L'islam, c'est le partage. L'islam, c'est tout simplement la générosité. L'islam, c'est s'entraider. Donc gis ngeen, ñu déglu kii mu wax vraiment leur objectif par rapport à ce qu'on appelle ces journées de ndogu, ces journées de rencontre qu'ils organisent au sein vraiment de ces quartiers.
Ñoo ngi am mbégte wax dëgg Yàlla di rafetlu teewaay gaa yi, di am mbégte ci mbooloo mi, di kontaan, di wax ñëpp nañ ci jàpp, xam nga, ndax lii du leen loo xamante waa marché la wala, mais dëkk bi la, xam nga, mais ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci te Yàlla tax aussi quoi.
Donc yéen a ko gisandoo, jaami Yàlla yaa ngi noonu, amul tarixa murit, amul tarixa tijaan, donc toutes les tarixa ñoo fi nekk fas yéene ndogo fii fa tabarakallahu. Ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne vraiment ils ont fait un geste très noble, un geste à saluer. Donc comme vous le voyez sur ces images, tous les fidèles, tous les musulmans du coin sont venus nombreux assister vraiment à cet événement de faire ce qu'on appelle la rupture du jeûne ici au sein de Richard Toll, au sein de la marché de Richard Toll près du quartier de Khouma. Donc comme ni ngeen ko gisee fa tabarakallahu, ñëpp ngi toog rek di xaar li nga xam ne moom mooy naan jot ba ñu mën a xéewlu. Nekk ay jàmbaar yu ñu war a ñaanal, ay ndaw yu cotisé di ay commerçant. Ka ko initié woon nag, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna ci barke Yonent bi. Kon mi ngi noonu, lii mooy islam, lii mooy Sénégal, c'est ça la solidarité. Lii lañ soxla, muy des gestes sociaux qui permet à chacun de nous vraiment mu gis ci boppam, waaye itam tiyaaba ji yaatu ba faw fa tabarakallahu. Gis ngeen jigéen ñaa ngi noonu toog, ku nekk di xaar sa ndogu fa tabarakallahu. Kon di gërëm waa marché Xuma bu Richard Toll, di gërëm képp koo xamante ne rek def nga ci sa doole, di gërëm waa kër Cheikh Ibra Fall, waa kër Serigne Touba, Gis nañ seen taxawaay rafet na lool ci Richard Toll. Kon c'était ça en quelque sorte le reportage bi ñu jëlee woon fi nga xam ne moom mooy ci joxe ndaw. Gis ngeen nit ñaa ngi noonu di xéewlu fa tabarakallahu, mu nekk lu am solo, mu nekk lu seen sixième édition. Yàlla nañ ko def at yu bare bare ci barke Yonent bi, kenn bañ cee manqué. Kon di leen jaajëfal, di leen wax ne ngeen abonné ci chaîne bi te partagé te bës like bi. Jigéen ñaa ngi noonu fa tabarakallahu, ñoom itam kenn añu seen fay. Di leen jaajëfal ba fan yi incha allah.